Quand même koo xam dalay leer na ne lu muy def ni li baaxul, nga jël ko teg ko prison, bu génnee il va refaire la même chose.
Centre boobu nga wax mi ngi fan gi.
Aywa.
Wax naa ko fi, waxaat ko fi.
Aywa, il est 49 hein. L'image que vous voyez tantôt, c'était la marche, oui.
Tribune yéene kaay ne Cellu mag du ay nelaw, waaye cellu Thierno Diop du ay nelaw.
Déedéet, moom bosam mosu ko doon.
Léegi hymne national la.
Waaw, maa la ko wax.
Nee na silence. Diomaye et Sonko taxe les pauvres.
Taisez-vous.
Noppi leen, ñu ngi leen di dompat.
Waaw.
Silence on nous taxe.
Dompat leen te kenn sañ te yuuxu. Ñu ngi leen di koppartu.
Koppar.
On nous coupe partout. Mbete
As néew li nga xam ne moo nekk seen gafa googee.
mbete gel buy mbaraan.
Ah.
Mbete kuy mbaraan.
Merci. Dama laa bëgg, Asma.
Ali kat mbaraan moo koy def. Ko partout.
Le frappe. Asma baaxoo.
Mamadou, jox ma foofu 5000 waaye ah waaw ma bàyyi yow, xam nga yaay sama chéri.
Waaw, nga nax ma ni rek.
Waaw, indil 10 000, xam naa ni yor nga ko.
Waaw, tourné nga ne la Simon.
Naa Simon yaay sama papa, yaay suñu patron, yaay suñu red chef, yaa baax, yaa gore, 1000 francs rek laa soxla.
Jox ma bopp. Yàgg mbaraan la kii.
Waaw.
Yàgg mbaraan la.
Pourtant mënuma mbaraan ndax mënuma fen.
Thierno Diop nee na noppi leen, Diomaye ak Sonko ñu ngi leen di koppartu.
Ñoo ngi ñuy mbaraan kay.
Taxe les pauvres. Te ñan la ñuy koppartu nag? Mooy néew di doole yi.
Waaw, néew doole yi.
Ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu
Ginnaaw.
Ñuy mbaraan,
ngi leen
Waaw.
dañ ñuy mbaraan.
Le FRAPP dénonce une injustice fiscale flagrante.
Oui.
Ñoo ko waxal seen bopp. Nee na dans un pays où la pauvreté gagne du terrain, où les salaires sont maigres, waaw ba mel ni man, et les prix flambent.
Waaw. Oui.
Wa fa dëgg neex yàlla nag, ana loo fay koppartooti?
Oui.
Silmaxa boo ko saraxatul, bàyyi ko yalwaanam.
Nga bàyyi ko ak yalwaanam.
Ce sont ces petits flux d'argent qui maintiennent donc des familles entières debout. Parce que nag si loolu lañu yaakaar de, comme ni nga ko waxee sànq.
Waaw.
Da ngay génn kër ga, doo fa bàyyi dara.
Waaw.
Dem këtti këtti, taaba taaba. La nga saam as néew, nga envoyé ko madame.
Oui. Waaw. Oui.
Neka lii demal fay borom bitig ba démb lañ fa jëloon.
Waaw.
La sa des jënd ci ndékki. Delluwaatal sa bitig ba, comme li ma la jox matul, nga lebaat pour bu ma génnaatee kërti kërti.
Oui. Ndeysaan.
Waa léegi loolu nga yónnee ñu teq ci as lëf. Mi ngi.
Moo tax Thione Seck lu ne wéy na ko.
Way na borom kër.
Nee na bëy ak li muy ratoo.
Boo ko mandim soow ñeewa jur na.
Boo ko yaakaaree doo màndi soow. Waay waay waay.
Soow ma baawaan.
Ndeysaan.
Les taxer, c'est taxer la pauvreté. Maanaam koppartu aw as dool gii. Wax fa dëgg neex yàlla nag, mooy nga fekk néew di nelaw nga dompat ko.
Te te te
Wallaay wallaay.
Xibin yéene kaayee ko wax si ak Thierno Diop Thierno mag.
te looloo tax nag fan yëpp seetlu woo leen koo leen wax yu defal ma transfert Wave, da leen nan lan sotti naa ko.
Gi nga loolu bu continuer nag,
J'ai vidé, je viens de vider mon Wave.
ñi doon liggéey.
Bu yàggee, c'est une mauvaise pub pour Wave.
Dama ne mauvaise pub nga wax.
Oui.
Bu yàggee waa Wave dootuñu entretenir charge.
Loolu la.
Libéré tamit ay employés. Dàq leen ñoom ñu dem chômage.
Ça, c'est ça, c'est ça.
Foofu la jëm.
Delloo xaalis yi ci poche rek ak kalpe yi.
Waaw.
Jeex na.
Kese loolu xam ne man kañ laa gëj yor xaalis ci poos.
Ak condamné yi.
Ak condamné yi jeex na.
Waaw.
Tribune yéene kaay ñëw ci wàllum koppar googu Wave nag moom fu mu nekk ñoom nee nañ wax fa dëgg neex yàlla ku jub ku yàq seeni wax jub di nga ko defaraat.
Ñii daal.
Mi ngi nii. Waa Wave nee nañ mënuñoo kërti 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 ba fay 30 milliards. Ngeen taxaw fee di ñu déclaré 20. Ala ji delloo leen ñu ko war a ngeen wax ko rek. Kon diba fa nga demoon waxoo fa 30 milliards, est-ce que di 20 milliards, est-ce que doo fa delluwaat rek taxaw wax 30 milliards?
Aïssata de nee na ko monsieur le ministre, vous avez un problème avec les chiffres.
La société affirme avoir versé plus de waxul 30, plus de 30 milliards de francs CFA au titre de l'exercice fiscal 2024.
Aïssata Tall.
Waa léegi ana suñuy 10 milliards? Comme ñoom 20 la ñu déclaré.
Oui.
10 du ñu wax fu mu féete. Ah, dañuy laajte donc waa Wave nag nee na ñu ngi leen di laaj.
Oui. Waaw.
Coow la nekk sa Kaolack nag diggante Serigne Boub ak waa Pastef.
Parce que Mambay, balaa ngay dugg foofu, am na benn document bu tudd rapport d'exécution fiscalité bi chaque at.
Da ngay defante de. Ah.
Boobu ba tey maa leen koy laaj, gisaguñ ko. Boobu dañ ko war di leeral loolu ñu xam.
Waaw, nañ ko génne kon. Nañ ko leeral, nañ ko leeral, parce que yittewoo nañu loolu torop. Avocat yu Abdou Nguer yi presse le procureur. Les procédures sur les diverses donc infractions clôturées et transmises. Mi ngi aujourd'hui, il est temps de fixer l'audience afin de nous permettre donc d'exercer les droits de notre charge.
Oui.
Écrit maître Baba Diop. Parce que nag wax fa dëgg, bu fekkee yëpp bouclé nañ ko, jàpp date moo si des.
Oui, vraiment. Wallaay wallaay.
Doo leen jàpp date nag, bàyyi Abdou Nguer mu taxaw jàkkaarloo yéen layoo.
Oui, vraiment.
Ah, lu ñuy ragal mi ngi nii.
Oui.
Waaye nag mi ngi nii manifestation bi nga xam ne moo tax maa ngi gis ay postes yu nekk gaañaa ngi xataraayu. Ku si nekk ak noo ko jàngatee. Waa boor bee gis naa seeni poste, ku si nekkaa ngi xataraayu.
C'est un signal fort qu'il faut
Ah oui, qu'il faut
Bàyyi leen, bàyyi leen foofu ba
décrypter.
décrypter.
Ku nekkaa ngi xataraayu.
bàyyi leen foofu, kuy nelaw la ñuy yee ñun.
Loolu mooy wane ne kon marché bi def na effet. Waaw, Mamadou Kane nuyul ma ko 2STV la nekk, borom Allo Bombay.
Oui, bonjour.
Allo Bombay ñu ngi lay seetaan ji, sunu xarit la. Allo Bombay.
Ñoom amuñu matinal.
Émission boobu la. Ah, ñoom Chari Khan, ñoom Aminta Bachan.
Aminata
Walf Quotidien.
Indoy Baba.
Ñoom baaba. Blocage des fonds d'équipement de la SEL et des ristournes.
Waaye bàcc xëyagul de.
Du xëy de. Du xëy de. Ah, le ministre parle de 20 millions.
Le ministre parle de 20 millions.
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 Te ñii ay milliards la ñuy wax.
Waa, 30 milliards la ñu wax.
Kon ñu ñaa, kon ñu laata la ñu war a delloo. 30 milliards yow la ñuy wax ay 20 milliards. Ah, xëy naa dafa xam naa nag boobu kii loolu lapsus la xam.
C'est un lapsus certainement.
Non, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk.
Mais Cheikh Dafa sonn temps yii de, Cheikh Diba.
Loolu mënul nekk.
Dafa sonn parce que nee na maa ngi taxaw ci ay kii, ay leket yenn seeni ndaa, moom dafa yenu jumaa ji.
Ah, dañ ko añ jumaa ji.
Moom lañ yen jumaa ji, jumaa ji lañ ko yen.
Walf Quotidien nee na l'État asphyxie les collectivités. Ñoo gën a dee nag ñii. Bokki moomeel yi.
Dara de.
Yow kees gu këpp la, kees gu dëpp.
Waaw.
Si ñenn ñi xëj na parce que mbay joon mi ngi kaas.
Doy na waar.
Yow prise en charge scolaire bi nga xam ne bu yenn waajur yi sonn yi sax foofu lañ daan yaakaaroon, am na si ñoo xam ne daaw seen doom jànguñu te ren gëmuñu jàngiwaat ndax maire yi moo leen daan fayal.
Ndeysaan, waaw.
Mi ngi nii xoj nañu leen.
Te Mbaye Dione lii bu ko waxee daf ko xam.
Député Mbaye Dione di interpellé. Ah.
Parce que maire la et il est secrétaire général de l'AMS.
Bu ko waxee xam na lu muy
Association des maires du Sénégal.
Si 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 si.
Donc bu ko waxee xam na bu baax li muy wax.
Loolu moom il faut après ma laaj sama maire moom. Asugay, il faut ma laaj la ndax fu mu nekk kees gi dugg na wala dugg. Xam naa dañu dara dugg parce que ñun waa boor bi la nu bokk.
Dara duggul. Ma ne la ren boo ñu moytul, élèves yu bëri duñu jàngi.
Maa la wax lii. Les
Élèves yu bëri dañuy ñàkk dem école.
Paradoxe sénégalais, le peuple souffre le martyre, Diomaye joue au Scrabble. Mooy mi ngi mel ni nga dugg ci kër, ndekkiw ñu gisoo ci lu teg ndax añ reer moom yaakaaroo ko, xale yaa nga sëngéem toog, nga gestu gis boroom kër ga toog nee si taatu garab gi teg kiiwam.
Damier.
Ure damyem di damyee mel ni comme si daal dara xewul ci kër gi.
Mais tamit.
Bu borom kër gi lekkee ba suur na, bu ko neexee Scrabble.
Waaw, Mais borom kër waru lekk bàyyi njaboot.
Mais est-ce que c'est pas fait à dessein aussi?
À dessein, c'est-à-dire?
Mais pour améliorer son français.
Améliorer son français, mais jarul mu koy wane nii. Am na yoo xam ne boo ko wanee, image bi ngay joxe côté communication du bu baax.
Waaw, donc du image bu baax.
Duggal sa ruq mën a kan boo koy améliorer ko foofu. Njàngum français kay jarul ngay dem ci mbedd mi di ko def. Duggal sa néeg.
Moom non, moom la
Mënoon nekk ba nekk président ngay améliorer.
Moom la Moom la liaison.
D'accord. Waaye nga laaxatu defee ko fa.
La liaison mooy problème am moom.
Et frappe sax 20 millions la ñu reprendre seen communiqué.
Am na Am na ko fi doon lido de ñu diingat ko.
Macky Sall fii la fi def lido ci weeru koor, ñu naan kaan ñi naan day dàq koor, ñu naan warul dàq koor fii réew mi toll. Waa léegi nga bëgg ñoom kenn du ko wax.
Mais ONU la jëm. ONU tamit day dem foofu noonu, day préparer discours à travers le sera peut-être day inspiré wu.
Waaw, yokk français bi. Vocabulaire am. Mais ñi cellule de com bi kon ñoo def erreur.
Oui, waruñu ko woon génne.
Waruñu ko wane.
Moom mooy problème bi.
Ah.
Yàlla au moment où la case de Bourama brûle. Ah. Papa toog.
Yaay Way papa day foo de.
Di fo. Ah, Scrabble bi waa yokk xam-xam la nag comme Mamadou Fofana.
Day foo amul waaye day foo.
Faut-il y voir un symbole de désinvolture dans un contexte national tendu? Point d'interrogation. Une preuve bienvenue de simplicité donc et d'humanité. Point d'interrogation. Barthélémy Dias na dikkaat nañ si la moo tax kon mu ñàkk li nga
Et même FRAPP dafa reprendre 20 millions bi ministre bi wax ci communiqué am, c'est à rectifier.
Tontu na.
FRAPP seen communiqué bi 20 millions lañ ci bind.
Yàlla baax na ak marché bi fi mu dëgër. Kii nee na Sama mag ji Sarr nee na marché bi tamit metti na.
FRAPP ak kii yëpp ministre bi.
Panier de la ménagère, légumes deviennent de plus en plus cher, viande bu laal, poisson waxi noppi. Njëkk traay moom luxe la léegi, yaa booy dañ ko doon maye. Source a ni Mbaye Dione wax na. Mi ngi nii PACASEN bi, le retard noté dans la mise à disposition des fonds d'équipement des collectivités territoriales, lii la ñuy dund ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bokki moomeel yi la xew société mixta. Loolu Mamadou Fofana, il faut nga ñëw ci tës. Ah, diggante bi neexatul rek nga bëgg yow tëb sa miir ba. Xale yi nag mën nañu bëggante nag. Direct News, xale dañu mën a nobante di yow ñoo doon bëggante, problème am na, yow xale bu jigéen bi ne day tëb.
Ku nekk ak li nga tal.
Waaw, nga dëgg nag.
Tal la
Xale dañoo mën a bëggante. Marche pour exiger donc la libération des détenus politiques. Mi ngi ñi nga xam ne ñoo jàppale Badara Gadiaga, ñoom it dellu ñu ginnaaw benn yoon. La marche du mouvement Rappel à l'ordre a gagné le pari de la mobilisation. Les initiateurs de cette rencontre ont donc surfé sur deux vagues: la morosité économique et la libération des détenus politiques. Daanaka Badara Gadiaga, l'absent le plus présent. Pancarte yi bari woon na fa lool nag.
Oui.
Waaw, gars yi moom wax fa dëgg neex yàlla. Nee nañ le chroniqueur du peuple, ah, jot na nag mu génn nag. Gars yi namm nañu ko nag.
Injustice la de moo ko Abdou Bu mag a mag
Injustice la. Mi ngi Point Actu daal nay dikk ci le procureur Alioune Ndao pressenti lan présidence de l'OFNAC. Waaye lépp mën naa ne fii ci réew mi.
Risque de divorce entre Serigne Mboup et le PM Ousmane Sonko. Serigne Mboup boycotte le forum économique du ministre Banda bi ñu dénk wàllum gaz ak pétrole.
J'espère que c'est pas pour régler des comptes.
Ah, doy na waar de, parce que ñoom dafa jàpp.
Ak seen loi lanceur d'alerte boobu noonu. Dem di photo ay kër jàmbur naan diw lii la. Lee la.
Waaw.
Nangam di kii.
Di yoote, wax nga dëgg, borom kër gi di yoote kay mooy wure wure yoote. Ah, mooy li ma wax rek, kër gaa ngi dëpp cin li dëppi lépp di metti tar ba yow nga taxaw ne da ngay fo di yoote. Wax nga dëgg de. Souhaiter ma joyeux anniversaire sama xarit bi Nayal taalibe Cheikh.
Joyeux anniversaire, happy birthday.
Sama xarit la, mooy sama coach nag. Waaw, mooy sama coach, moom xam na ma xam. Sama waay la.
Amoo dossier ci nit ki dem naan ay woy nañ photo këram ak nañ lii nañ laa pour yàq nit ki.
Ci Yàlla.
Nee na on vous suit depuis Ouagadougou, Burkina. Jërëjëf waay Serigne Saliou Diop Santhiaba. Odia ngi nii, maître Bamba Cissé ña nga xam ne moom mooy occupation anarchique. Voie yi nga xam ne daanaka daal war ñu fa toog di laal di jaay. Jamono joojee Assane ma ca xorom sa bàyyi na xorom si de léegi fu mu nekk nii, waaye Assane kenn du ko yeb. Mi ngi nii sunu papa Moustapha Diakhaté. Dawul dara. Karim Xrum Xaax, Abdou Mbow moom lekk rek la deful député yi sa Assemblée nationale. Abdou Mbow xool na laa rey kii ka la Abou Diallo borom grande gueule ñu ngi nii. C'est un rappel à l'ordre. Ah, Odia nag nee na moytu leen de assainissement bi ba du leen fi fekk assainir leen.
Kuy jooy mënul nax kuy jooy.
Kuy jooy mënul nax kuy jooy.